Mbokki àdduna, amaat mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la tey fu nitu làmb nekk rek, dañ ko fay fekk, dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xam te mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, c'est le grand champion muy Modou Anta Gueye bu Thiès. Jëm ci combat, jëm ci wàccaay digganteem ak Alioune Seye numéro 2, mu war a nekk le 25 novembre foofee ca arène nationale ak waa Diender Production. Di nuyu PDG bi Ablaye Diakhaté ak ñi nga xam te ñoom la àndal ci liggéey, ku ci mel Pape Meng, Pape Dieng, El Hadj, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. C'est le grand champion, naka lay préparé digganteem ak Alioune Seye numéro 2? Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu, ngeen wéy di abonné, bés cloche notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Modou Anta, maa ngi lay nuyu di la.
Yàlla dogalee nga jóge ci moom, xam nga, faaw nga taxawaat, nekkaat ci sa bopp, defaat taxaw seddu, xam nga. Loolu donc moom moo ñu téye woon. Mais nekkul loo xamante ne nii dara la. Loolu moom moo ñu téye woon rek, moom moo taxoon, xam nga, boobu ba léegi kenn dégguñu quoi. Waaw, ñu nekk suñu bopp, nekk suñu ruq rek. Mais comme Yàlla dogal na am nañ combat instant, ñu ngi ci wàccaay yi. Yaa alhamdulilah, dañuy ñaan sunu borom Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm rek te defal ñu ci ndam, incha Allah.
Tey sa diggante ak Alioune Seye 2, bi nga koy jël, dañ la ko proposé wala sa choix la wala lan la, lan moo la ko jëlloo?
Non, Alioune Seye 2 champion la. Alioune Seye 2 champion la, champion boo xamante ni ñëpp ko nangul. Mu marqué empreinte am ci làmb ji. Am ci lu mu fi def. Yàlla moo dogal nag sunu combat taxaw rek, parce que boo xoolee moom toog na fi moom tamit lu yàgg amul adversaire. Waaw, moom tamit xam nga la même chose tamit bi làmb boole tamit gis na ko. Ñu ciy sant Ablaye Jaxate bu baax a baax, di ko ñaanal réussite ci journée bi nga xamante ni moom la jëm le 25 novembre.
Le 25. Tey jël ndaanaan bu mel ni Alioune Seye numéro 2, nga am ci loo jógee, tey combat boobu noo koy préparé ak noo koy waajee?
Waaw, waaj rek comme ni noonu waaje rek, xam nga, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo yor ndam rek, sunu borom may ñu ci ndam quoi. Parce que xam nga ñun moom, xam nga, préparé nañ combat bu nekk. Alioune Seye champion la. Xam nga ñu ngi koy waajal, ñoo ñu nga xamante ni xam nga ñoom lañ Yàlla boole ñu ciy liggéey daal. Yee di ñaan wér ak wér la rek ba le 25 novembre, incha Allahu rabbi. Suñu borom dafa ñu ci ndam.
Choix yi nga amoon pour bëre nit ñi, Alioune Seye 2 ci la bokkoon wala?
Waaw, mooy comme li ma waxoon sànq rek, xam nga làmb moom boo ci nekkee, xam nga mënoo bañ benn mbër. Xëy na nag parfois dinañ la indil combat mu arrangé la, soit mu bañ la arrangé quoi. Loolu moom moo ci ne, mais comme am na ci lu ñu fekkoon. Te Yàlla dogal na combat yi ñu doon dox tamit, xam nga. Alioune Seye bokku ci woon. Mais adversaire yi am nañ combat, ñii tamit ñu ngi taxaw di xaar, te man un jour tamit mënumaa xaar. Ma jël Alioune Seye 2. Bi ma ko proposé ci laa leen garaawal, wax leen ak moom bu nangoo rek amul problème quoi. Parce que jàpp naa ni maag Alioune Seye combat bu neex la quoi.
Moment bi jël nga ko, foo toll ci wàccaay bi? Parce que le 25 léegi mu ñëw.
Waaw, wàccaay bi ñu ngi ci kawam, laaxatu di entraîner. Mooy comme li ma la wax rek, ñu ngi waaj. Mais nag kenn du dem guerre Di wax say arme.
di wax say arme.
Kenn ku ci nekk, li nga yaakaar ne moo lay may ndam, muy ñun ñaan ñëpp yaa ngi ci. Waaw, kon dañuy ñaan wér ak wér la rek. Yee ba la 25, incha Allahu rabbi.
Yaa ngi dégg nit ñi li ñu lay jëwee muy combat bi nga jëm, ñenn ñi ne Modou Anta est-ce que am na conseiller? Est-ce que bi mu ciy dugg xalaat na bu baax a baax? Ndax dafa jël ndaanaan, jël champion mi Alioune Seye 2.
Waaw, àdduna moom xam nga lépp risque la quoi. Te nit ñi nag xama rek ñoom seeni xalaat lañ yor. Ak seen analyse. Xam nga li may expliquer, mais yow acteur principal bi, yow li nekk ci yow kenn gënu laa xam sa bopp.
Dëgg la.
Li nga mën ak li nga capable ak li nga tële lépp kenn gënu la koo xam. Moo tax am na ci loo xamante ni xam nga, yow da ngay nekk ci li nga war a nekk, bàyyi nit ñi tamit ak seeni commentaire ak xama seen wax sa xalaat quoi. Waaw, yow nga nekk ci li nga war a nekk. Mais li ci am solo lépp la 25 la, incha Allah, ak après le 25.
Après le 25. Mais xam nga ne am nga ndaanaan.
Waaw, man mi ko jël xam naa ne am naa combat, xam naa ne am naa combat bu baax a baax a baax. Xam naa ne combat la, waaw.
Tey jël ndaanaan bu mel Alioune Seye 2, loo jàpp ni moo la ci war a mën a may ndam?
Ah, xanaa li may ndam mooy nekk sa préparation. Mooy sànq comme li ma la wax. Xam nga kenn ku ci nekk, da nga am encadrement, am staff. Xam nga ni ma expliqué. Kenn ku ci nekk xalaat ni lii boo ko liggéeyee ak lii boo ko defee war ngaa mën a am ndam. Moo tax sànq man la kenn ku ci nekk, ci li nga jàpp ne moo lay may ndam, yaa ngi ci. Man li ma jàpp ne moo may may ndam, yee man maa ngi ci te incha Allahu rabbi. Moo tax sax ma tënkal la wax ji rek. Ne la da ngay nekk ci li nga war a nekk. Bàyyi gars yi ak seen i commentaire ak seen wax sa xalaat. Mais li ci am solo mooy le 25 ak après le 25.
Après le 25 nag, waaw.
Mais après luy xew?
Non, après liy xew moom, xam nga. Loolu.
Wala code la.
Non, code la quoi, waaw, yaa ma gën a xam. Nañ bàyyi noonu ba après le 25 quoi, incha allah.
Ba après. Kon Après le 25 ma ñëwaat fii kon mu leer.
Waaw, après le 25 incha allah, boo ñëwee. Yee dinañ mën a waxtaan ci lu yaatoo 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 yaatu. Mais fi mu toll nii, yee dañ koy tënk rek di ko def ay code, yaa ma gën a xam.
Mooy loolu.
Après le 25 nag, yee dinañ ko tas leeral ko bu baax a baax a baax.
Dañ koy toj, Mais damay gis keroog sa face à face arène nationale, ñu ngi fa woon, mais bi ñu gisee sa communication ak moom, dafa mel ni ki ngay bëreel, maanaam pëëroo ko ci leen daal, amul dara loo ko bàyyi xel wala loo ko sóoree.
Non, man dépassé naa nag fu may bëreeg adversaire nag di am lu may sóor ci moom wala lu may calculer ci moom. Xam nga li may expliquer? Am na ci loo xamante ni nag, xam nga, yooyu dinañ ko xool, jéem koo gëstu pour xam fi ni teg suñu tànk. Mais nag du loo xamante ni nag, xam nga, yooyu lu ñuy sóor ci moom la ba mu tere ñoo def ñun li ñu war a def. Dinañ ko respecté, dinañ ko jox cër. Mais nag lépp loo xamante ni ñun jàpp nañ ni moo ñuy may ndam ci bis bi nii, yee bu ñëwee dañ koy def.
Dañ koy def.
Ba mu jeex ak lu mu mën di doon nag.
Ñu gis keroog ci face à face bi yaa ngi koy ërtal, di ko sëñaxal, di dox ci kawam, di ko tàngaloo daal, lan la?
Pourtant nag man gisuma loolu nag de. Yàlla Xam na ni day.
Ah, loolu la gars yi gis de.
Pour man keroog wax rek moom, wax moom moo fa am quoi.
Non, keroog kay da ngaa wax ba Ba dox ci kawam sax kay.
Waaw. Pour man wax non, loolu de wax dëgg Yàlla, gars yi ñoo ko remarqué, mais man seetlu Barke alxuraanu karim.
Bàyyi woo xel loolu.
Pour man daal ñëw naa, xama. Yee def naa li ma war a def. Waxtaan nan pour neexal signature bi, jaay combat bi. Après nag le reste garaawul quoi. Mais nag pour man waxuma fa benn wax boo xamante nii daal.
Le reste garaawul. Mooy loolu.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Léegi nag ci taxawaay bi, gars yi ñu bëri ñu ne Alioune Seye 2 moo la ëpp, moo la sut, moo la ëpp doole. Dañu gis da nga jeex ci préparation bi, lan la?
Waaw, mooy comme li ma la wax sànq. Ci biir yi wax moo tax sànq ma ni la, moom daa am encadrement. Man dama am encadrement. Kenn ku ci nekk, li nga jàpp ni yaa moo lay may ndam, sànq yaa ngi ci. Moo tax ma ne li am solo rek mooy le 25 ak après le 25. Comprendre nga?
Waaw.
Yee nit ñi nag seen xalaat lañ yor. Mais ku wéet xam sa bopp.
Xam sa bopp, waaw.
Te man yàgg naa préparer combat. Combat bu ne ak li muy laaj. Comprendre nga?
Waaw.
Moo tax man li ma war, man maa ngi ci ak ñi may àndal. Ndam nag Yàlla moo ko yor. Te gëm nañ ni incha allahu rabi le 25, Yàlla dinañu may ndam ci kaw Alioune Seye Moo tax sànq man la après le 25.
Ci kaw Alioune Seye 2.
Waaw, boo ñëwee su boobaa dinañ gën a débat.
Lépp day leer quoi, code yi Code yi day deñ.
dina leer. Waaw, code yi dina ubbeeku. Parce que Sénégal moom, ñoom dañuy seen nit muy dem, xam nga li may expliquer, ñu bëgg koo àtte ci seen bopp.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Seen bopp, waaw.
Waaw, dañuy jël nit, xam nga li may bëgg koo àtte ci seen bopp. Loolu moom mooy problème bi. Mais ñun suñu biir, ñun mbëri, ñun xamante nan bu baax a baax.
Xamante ngeen.
Waaw.
Léegi tey lu ñuy xaar sa diggante ak Alioune Seye 2, arbitre siffle gën seen diggante, Modou Anta Gueye day taxaw xaar wala ci kawam la jëm wala lan?
Ah, Alioune Seye 2 nee na su ma taxawee dina ma duma ba rond point fee, nu mu tuddati?
Rond point.
Rond point xel comme Loolu la wax.
Rond point xel combat, waaw. Waaw.
Waaw, incha allah maa ngi koy xaar. Waaw, maa ngi koy xaar.
Kon da ngay taxaw xaar ko.
Ah, moom moo man. Moo ëpp doole. Moo gën a diis. Moo dàq bëre. Moo dàq xeex. Kon avantage yëpp ci moom la ne. Léegi man lan mooy sama atu man loolu taxaw di ko déglu mu appliquer li man.
Mais est-ce que boo taxawee déglu ko mu dox sa kaw, est-ce que dina la arranger?
Non, loolu amul problème. Loolu amul problème. Moo tax man la après le 25, après le 25 dina leer.
Bu doxee sa kaw nga gérer ko.
Non, man ñaata mbër ñoo dox suma kaw?
Waaye nag moom nag amul mbër bu muy dox ci kawam ba pare te li mu bëgg du ko am de.
Waaw, loolu baax na, na dox sama kaw. Alioune Seye 2 daal maa ngi koy xaar. Man daal maa ngi fi.
Mais looy xaar? Doo dox comme moom ni mu bëgg a doxee? Ngeen daje. Wala xaar bee lay arrangé yow?
Non, man aw ma problème boobu noonu. Man aw ma problème boobu noonu. Mooy comme li ma la wax rek. Li ñu war a def daal ak li ñuy indi. Le 25 dina leer. Comprendre nga? Comme moom daal nee na dina ma duma ba xel comme baas. Bu ma taxawee dëggal sama damay tàllal. Waaw, nan xaar bu bis baa kat mooy tàllal.
Ah, neen daal bis moom balaa mu laa door il faut que mu dóoru ba pare.
Il faut mu dóoru ba noppi.
Soog laa dóor.
Moo Alioune Seye daa mos a dóoru.
Ah.
Alioune Seye fan lay dóoroo?
Day dóoru de.
Fu muy dóoroo?
Est-ce que dóoru géej waay?
Moo ban du waaw dóoru, waaw na dóoru ji géej waay. Alioune Seye daa am, Alioune Seye wax ji yëpp kan la mos a duma ci làmb?
Ah, xanaa gisoo fi Zos moom.
Kan?
Li mu def Zos bi passé.
Non, xam nga duma bokkul. Xam nga loolu Non, loolu bokkul.
Door fi Issa Pouye mu daanu.
Loolu benn coup ngay jël, mën ngaa jul coup erreur sax.
Coup KO quoi.
Xam nga li may expliquer. Mais téye mbër duma ko laax, dóor ko coup yu métti. Mu encaissé ay coup. Kan la ko Alioune Seye 2 musa def?
Ah, est-ce que bëgg ko njëkkee ci yow?
Non.
Fekkee defa ko ci kenn.
Bu ko deful ci carrière am ba léegi de, dootu ko defati.
Du la ko def yow?
Non. Man nag maa mos a gis man benn mbër bu ma mos a sëkkatal man duma ma.
Waaw, loolu gisuma ko sa carrière moom.
Ah.
Gisuma ko de.
Amul. Te dalee naag mbër yu gën a diis Alioune Seye 2, ay Yékini Junior ñoo gën a diis Alioune Seye 2 fuuf.
Sa diggante ak Zarko kenn du ko fàtte.
Xam nga li may bi sama diggante ak Zarko. Sama combat ak Alioune Seye 2 mooy sama combat Yékini Junior rek. Lii la nit ñi doon wax, amu ci benn avantage. Erreur moo jaay combat.
Waaw, moo dem ma maye ci biir Mbot ko mbotu
song song erreur. Xam nga li may expliqué. Moo tax ma la nit ñi dama leen di bàyyi ak seen xalaat rek, ñuy wax seen xalaat rek. Am na ñoo xam ne dañuy wax seen xalaat rek. Xam nga li may expliqué.
Waaw.
Dañuy jël seen bopp di ko natt ci nit ki. Te demeewut noonu. Ñun xamante nan. Te ku wéet xam sa bopp. Wala ma ne Yàlla na Yàlla may wér ak wér le. Alioune Seye 2, li ma ko waxoon rek laa ko wax, ma koy ñaanal wér ak wér le. Ba le 25 novembre incha Allah, ba suñu borom génn suñu di ba arbitre bi génn suñu diggante.
Waaw.
Su boobaa dinañ xam.
Luy xew.
Yaram ak doole ba xam benn la.
Kon da nga jàpp ne moom dala ëpp masse rek mais ëpp la doole.
Non, man waxuma de. Nit ñi rek, li nit ñi di wax rek, li nga wax rek laa wax.
Ah,
Su boobaa dinañ xam.
Waaw.
Ba xam yaram ak maas.
Benn la.
Ak doole, maas ak doole ba xam benn la am déet.
Mais on dit vrai, Modou Anta, est-ce que ñeme na taxaw xeex Alioune Seye 2?
Li Modou Anta ba xam ñeme na taxaw xeex ak Alioune Seye 2.
Ah waaw.
Bu xeex ak ñu dàq xeex Alioune Seye 2.
Ah, Alioune Seye 2 en tout cas am na cross bu nga xam tam mbër bu mu dal moom yaa ngi xool fuy tëddi.
Waaw, baax na.
Xaw ma ndax xam na ñeme nga taxaw samp jaaga xeex.
Non, samp jaaga taxaw xeex moom.
Waaw.
Du man la ñuy wax ba xam ñeme nga taxaw xeex ak Alioune Seye 2 wala déet. Alioune Seye 2 kay la neex ndax ñeme naa taxaw di xeex ak man.
Ah Non, Alioune Seye 2 kay amul lu muy ragal na fa dëgg Yàlla moom.
Ah waa, léegi Alioune Seye 2 amul lu muy ragal, man ma am lu may calculer ci Alioune Seye 2.
Ah, gars yi nee adversaire bi.
Gars yi de, gars yi wax naa la ko, gars yi seen wax sa xalaat rek lan yor. Gars yi dañuy wax seen xalaat rek.
Ak li leen arrangé rek.
Ak li leen arrangé rek ak li jaay seeni journal. Mais daanaa ne xamante nan.
Léegi la 25 nga war a jóge fii ñëw arène nationale. Fan la gars yi toll ci mobilisation bi?
Waa, gars yi ñu ngi, gars yi waa Thiès ñu ngi ci. Ñu ngi ci parce que xam nañ ni combat lañ am, xam nañ ni tamit xama yee ñu ngi waaj combat bi. Te waa Thiès tamit ñu ngi waaj combat bi baax a baax a baax. Xama ci kaw loolu tamit xama yee di waat supporters yëpp ak bonne volonté ak autorité yi. Ak képp ku deret Thiès di daw sa yaram. Yee nga ñëw jàppaleñ ci combat bi. Liñ ci soxla moom du leen lu dul billet ak ay car kese.
Waaw.
Xam nga gars yi yëngal ci kaw ba mu neex. Ci suuf gi moom incha Allah man maa fa ne.
Yaa koy gérer.
Te li ma fa war dinaa ko def ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Li ci war yëpp di nga ko def.
Li ci war lépp dinaa ko def incha Allah.
Tey promoteur bi tey bàyyi mbër yu bëri ñëw taamu ki nga xam ne mooy Alioune Seye 2 ak Modou Anta. Moom tamit bis bi ndax yéen a ngi ko ciy sóor bu baax a baax.
Waaw, Ablaye Diakhaté ñu ngi ko ci sóor bu baax parce que bu dul dara sunu grand la, sunu nawle la.
Waaw.
Te yaakaar naa ni duñ gën a gore. Ah, man de sama côté boog laa mën a waxee. Du dëgg. Li ma ci war moom ak lépp lu ma ci man pour luy taaral bis bi.
Waaw.
Ah. Incha Allah ci kàttanu Yàlla dinaa ko def.
Di nga ko def.
Lépp luy neexal bis bi tamit. Ci kàttanu sunu borom.
Waaw.
Dinaa ko def. Dinaa mobiliser. Dinaa bëre.
Waaw.
Dinaa daan ci kàttanu sunu borom. Ñëwaat ak Thiès, waaw.
Dégguma, waxal ma dégg, di nga mobiliser.
Dinaa biyu nawetaan la nag, déglu ko bu baax.
Biyu nawetaan, waaw, bu jàllee rek jàll na.
Bu ci jàll jàll, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Dama ni combat bi.
Waaw.
Ci kàttanu sunu borom. Yee dinaa mobiliser.
Waaw.
Dinaa bëre.
Di nga bëre.
Dinaa daan.
Di nga daan.
Ci kàttanu sunu borom. Waaw.
Génn nga ci combat am lu la métti trop. Nga am kàddu yoo yëkkati waa Thiès. Tey yaa ngi jëmaat ci bis, ndax autorité yaa ngi leen di contacter pour ñu mën la taxaw?
Waaw, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk. Li ñu war sunu digganteeg yow.
Waaw.
Pour woo la wax la combat bi wala ñu sol sunu daal dem ba ci yow wax la combat bi. Def nañ ko. Xam nga li ma expliqué. Kon li ci des rek.
Waaw.
Xam naa ne ci ñoom la des quoi. Te am naa ci yaakaar ni combat bii nii. Yee dinañ génn jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Incha Allah.
Te incha Allah dinañ génn.
Incha Allah. Sa adversaire mu ngi lay seetaan mi Alioune Seye 2. Su ma jegee ci yow dinaa fa dem ci moom. Loo ko yóbbante?
Non, Alioune Seye 2 amul lu ma koy yóbbante. Li ma koy yóbbante mooy ñaanal ko wér rek. Ak wér la comme le 25 ñëwatul.
Waaw.
Te comme nee na man damaa wax a bari wax.
Waaw.
Xam nga li may expliqué.
Waaw, nee na daa neen temps da ngaa mel da ngaa lekk kii moom.
Waaw, moo tax nag moom amul lu may wax ci moom. Moom lu ko ñaanal wér ak wér la rek. Ba bis ba incha Allah.
Incha Allah.
Soobee Waaw, xanaa kay mënagul a jeex.
Modou, kontaan naa ci yow.
Ndax tamit làmb ku ko wax tamit.
Waaw, wax ñu lay jàppale. Waaw, mën na ñàkk, waaw.
Xam nga li may expliqué la. Ndax tey jii nii xam nga, dañoo soxla loo xamante ni nii xam nga. Yee faaw ñu woo Thiès waay ak ñi nga xamante ni ñooñu daan jàppale. Ak ñi nga xamante ni tamit mosaguñ cee jàpp. Ñoom ñëpp tamit ñu ñëw jàpp ci. Parce que koo wax làmb xam ne mbooloo la.
Dëgg la.
Te tamit soxla nañ mbooloo boo xamante ni nii wax dëgg Yàlla. Xam nga faaw gars yi jàpp ci. Ñu ñëw mobiliser. Xam nga di ku ci jiitu ñu ngi woo monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire zone nord. Xam nga Birame Souleye Diop.
Birame Souleye.
Ñu ngi koy woo moom mi nga xam te ne mooy maire zone nord. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo monsieur le maire Babacar Diop.
Babacar Diop.
Babacar Diop. Xam nga maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Xam nga mu ñëw jàpp ci bu baax, mu ngi koy waa ci combat bi mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax.
Dugal loxoom, waaw.
Ndax soxla nan xam nga. Yee comme ni ma ko waxee sax ay billet ak ay car. Maa ngi koy woo Ablaye Dieye bu baax a baax a baax. Di woo tamit xam nga maire Ñaaña Kan, suma yaay la, suma xarit la, moom tamit yàgg na cee jàpp. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo tamit waa Soleil Levant.
Soleil Levant.
Ku ci mel ne xam nga suma grand Saneex.
Sanex Samb, waaw.
Waaw, moom tamit maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa groupe bi yëpp. Xam nga ñoom ñëpp tamit ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Am na engagement yoo xamante ni.
Waaw, jëloon nañ.
Jëloon nañ ko.
Waaw.
Xam nga li may expliqué yooyu ñu ngi ci, kon ñu ngi leen di gën a ñaax ñoom tamit. Ñu ñëw teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo kii suma grand kii, maa ngi koy woo bu baax a baax. Xam nga nu mu tudd waay, maa ngi woo waay sama Ñëpp, non bàyyi ma, mais ku ci nekk tamit dinaa jël sama temps woo la bu baax.
Yaa ngi woo ñëpp daal.
Xam nga ku ci mel ni Vito tamit.
Vito.
Vito international. Joueur, maa ngi koy woo moom tamit bu baax a baax a baax. Xam nga Malick Gol tamit.
Malick.
International. Maa ngi koy woo moom tamit, xam nga li may expliqué. Yee ci combat bi moom tamit mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Baye Laay borom terrain yi moom tamit maa ngi koy woo bu baax, suma grand la, suma xarit la.
Baye Laay.
Yee maa ngi koy woo, di woo tamit Mamar Ba. Mamar Ba maa ngi koy woo, di woo tamit famille ma Paate Ndiouk bépp. Xam nga ku ci mel ni Omar Ndiouk, Seex Ndiouk. Xam nga ak famille bi ñoom ñëpp maa leen di woo ñoom ñëpp. Di woo tamit Abdou Mbaw.
Abdou Mbow.
Abdou Mbaw maa ngi koy woo bu baax a baax, suma grand la, suma xarit la.
Ndeysaan.
Yee moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi. Mu ñëw jàpp ci. Suma papa tamit Siré Dia.
Siré Dia.
Siré Dia moom tamit wax dëgg Yàlla amuñu fayam.
Ndeysaan.
Siré Dia ku baax la. Ku yàgg a sonn ci bagage yi Modou Anta la.
Ndeysaan.
Yàlla min tiim xam na loolu. Maa ngi koy woo, di woo tamit suma benn grand bu baax a baax a baax koo xam te ne tamit kenn la ci man. Muy Góora Thiès.
Gora Thiès.
Góora Thiès ñun amuñu fayam.
Ndeysaan.
Yàgg nañoo taxaw. Yàgg nañoo taxaw ñoom tamit ñu ngi koy woo di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Yee suñu borom yokk xéewalam, yokk suturaam bu baax a baax.
Amiin.
Maa ngi koy woo bu baax. Ousseynou Diouf domaine. Ousseynou Diouf domaine maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di ko woo moom it ci combat bu baax. Moo Jatara. Yaa ngi ko ba Jatara tamit aw ma fayam.
Waaw.
Maa ngi koy woo bu baax moom tamit ci combat bi. Yaa ngi ko ba Jatara. Maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax ndax ñun amuñu lu dul combat bi.
Dëgg la.
Xam nga li may expliqué. Ñun amuñu lu dul Thiès. Thiès amul lu dul ñun.
Dëgg la.
Ku ci mel ne Idrissa Seck tamit, xam nga li may expliqué. Moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Idi, ñu ngi lay woo sunu combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo waa Sénégal gépp. Di woo waa Thiès gépp gépp gépp.
Ñëpp ñu ñëw daal jàpp si. Xam ne seen doom mooy génn di dem.
Di woo tamit Talla Sylla tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Massamba Diop, Massamba Diop. Massamba Diop moom tamit ñu ngi koy woo, borom kër Cheikh, moom tamit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga xel nag mooy fàtt. Mais buñ sañoon kenn ku ci nekk ak képp kuy jàpp ci combat Modou Anta.
Ñu jaar sa tur.
Dinañ jaar sa tur. Xam nga li may expliquer, mais parfois temps bi moom mooy xat.
Dëgg la.
Et puis tamit ñu ngi woo waa Thiès yëpp, ndax boo woowee Thiès rek, bàyyi woo kenn, comme li may wax, képp ku Thiès intéressé, deretu Thiès di dox sa yaram rek.
Yaa ngi koy woo.
Yee ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di sant tamit suma fans club bi. Rawatina tamit jigéen ñi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, jigéen ñi aw ma seen fay. Yee su ma tuddee Mati Fall rek. Waaw, ma wax dëgg Yàlla daanaka tudd naa ñëpp. Di ñaanal mbenn mi nga xamante ni moo nekkoon présidente bi. Te sunu borom jël ko bu yàggul, nga xam ne amagul sax un mois.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom tamit maa ngi koy ñaanal sunu borom fii mu tëdd Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla, xam nga di ko jaale, di jaale famille bu baax a baax a baax.
Amiin.
Képp ku nekk ci fans club rek, di sant tamit suma gars yi nga xamante ne tamit ñoom la ma Yàlla booleel may ànd ak ñoom. Xam nga ku ci mel ni Ilimaan, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax, ak Gise Diagne.
Gise Diagne.
Maa ngi koy fay, Ibou Gambien. Comprendre nga, Ñoom ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant bu baax. Ñeneen su ma leen tuddee rek.
Waaw.
Yee yaakaar naa yóbbaale nañ ñenn ñi. Kon maa ngi sant gars yi bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Di leen wax na xama lu ci dëng rek ngeen xam ne ci matadik doomu aadama gi la.
Waaw.
Mais jubluwuñ ci leen lu dul defar daal.
Dëgg la.
Ñu ngi sant di sant tamit Ino, sama benn grand marieur bu baax a baax, di sant marieur yi bu baax. Di sant tamit waa site bi quoi.
ETDR Média.
ETDR Média, ñu ngi leen di sant bu baax. Di woo tamit xama Kanji production.
Waaw.
Kanji, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay woo yow ci sunu combat bi. Li naan mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Dëgg la.
Te yow gis nañ lu baax li ngay def ci Sénégal. Kon tey jii nii tamit xama rawatina tamit nga nekk ci monde lamb di dekkal lamb.
Waaw.
Kon tamit ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax.
Numéro un ci
Waaw, comme yaay sponsor numéro 1 Ablaye Diakhaté.
Waaw.
Dañoo bëgg nag combat bi tamit nga ñëw jàpp ci bu baax. Yow it ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax.
Incha Allah dina ñëw.
Yàlla na sa jàmm yàgg ndax gis nañ lu baax li ngay def Sénégal.
Am na solo.
Amuñu sa fay, kontaan nañ trop trop trop. Di sant tamit xama.
Waaw, Thier.
Waaw, Thier, ñu ngi lay sant bu baax, di sant tamit sa caméraman Habib, di kontaan bu baax a baax ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal yéen tamit li ngeen bëgg ci seen liggéey suñu borom defal leen ci lu kaw seen Jërë ngeen jëf.
Amiin incha Allah, amiin. Merci beaucoup, am na solo. Jaajëf. Am na solo, am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu doon suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi woon fi nga xam ne mooy Thiès vers le 25 décembre ak Ablaye Diakhaté Diender production, muy journée bu nga xamante ne bii nañ ko bàyyi xel, journée bu am solo nag. Grand combat bi, Modou Anta bu Thiès war ci bëre Alioune Seye numéro 2 bu écurie Walo. Combat spécial, Boy Jaxaw bu écurie Samba Dia war ci bëre ki nga xam ne mooy Youssou Ndour numéro 2 bu nekk foofee ca Tëngéej ca Lébu gi, ak yeneen combat yi nga xam ne ñoo toftalu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen programme, di wax jàmm xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Waaye sama waaj du ma ko fàtte nag, Mbaye Diop borom Amérique, doomu ndey Pape Sarr, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaan, di ko ñaanal jàmm, di ko wax Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na sa jàmm yàgg. Mbaye Diop, taalibe Serigne Touba bi, Yàlla la yow foo jaar rek yoon la. Ñu ngi lay bëggee di la kontaane bu baax a baax. Rendez-vous Habib ci beneen programme ak ETDR Média. Jërë ngeen jëf.
Établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal.